Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëw rek di amaat ak yéen waxtaan. Waxtaan bi nag, comme niñ koy waxee toujours, ñuy ñaan Yàlla rek mu doon waxtaan boo xam ne kenn ku ne dina ci njariñu. Voilà.
Naby Vision.
Sans perdre de temps, without waste of time, ñu ñëw rek ñu to the point. Gis naa nag ñun Yàlla dafa def ñu ne boo nekkee à distance, if you're away from something, c'est la meilleure manière d'observer. Donc dañu observer ci mbirum Azoura Fallou. On a vu plus de jalousie et d'ignorance et de naa wax naka laa ko mën a waxee pour mu gën a normal. Mais man dafa am lu ma jaaxal ci sama mbokku patriote yi, te loolu nag nee nañu lu ne boo ko gisee mën nga ko nattee rek ci sa bopp, da nga koy natt rek ci sa bopp. Maanaam mana bi, jalousie bi, coxorte bi nekk suñu diggante ñun te waru faa nekk. It bothers me a lot. Man daf ma, ça me gêne, ça me gêne beaucoup. Man daf ma gêné, jalousie, coxorte bi nekk suñu diggante, man daf ma gêné. Et puis c'est pas seulement chez Azoura, hein. Suñu diggante patriote yi, coxorte bi nekk suñu diggante, man daf ma gêné. Jalousie, da ngay gis nit kii ñu ne am na proximité ak kii, waaw kii ministre bi moo ko jël, waaw kële ministre bale mooy xaritam. Donc cela di indi benn jalousie, benn coxorte boo xam ne ci suñu diggante, ça ne va pas.
Naby Vision.
Loolu warul. Xool leen kulunaay ak lu ñu mën a séq, te pourtant ñoom dugub lañ leen di sànni, xaalis, xaalis lañ leen di sànni, n'est-ce pas? Xaalis lañ leen di sànni, ay dugub. Waaye njugub yi, xool leen leen, ñoom ñëpp ànd, donte duñu juboo ci séddoo xaalis bi, waaye ñoom ñëpp ànd bu ñuy guerre, bu ñuy guerre surtout ñun, ñoom ñëpp ay ànd. Coxorte gi pour lan la? Pourquoi yéen mënu leen supporter wante? Nee nañu nit sa xarit sax bu defee lu dul naka si noonu, jàppal loxoom de, nga ne ko diw li nga def du noonu de, mais àndal ak moom. Mais da nga koy supporter. Mën ngaa bañ a d'accord ci lu Azoura Fall def. Azoura Fall, ñun kenn d'accordul, personne, man d'accorduma ak kenn ne je suis d'accord avec les injures, waaw d'accord naa ci lii, d'accord naa, non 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 rek nit. Mais coxorte gratuite bi pour lan la? Soxorante bi, bëgg sa morom dee, bëgg ñu jàpp ko, waaw jël leen ko, ne procureur autosaisir. Procureur fu mu nekkoon bu ñuy saaga ndeyu Ousmane Sonko every day, bu ñuy saaga Ousmane every day, bis bu ne bu ñuy saaga Ousmane, procureur fu mu ne? Azoura na faj, na ngeen ko faji. Azoura kan moo ko dugal? Azoura nekkul kaso un an.
Naby Vision.
Am ay problème mu tànk, am ay problème. Azoura, ñun ñi ko xam, ñun ñi koy supporter, xam nañu lu tax ñu koy supporter. Sénégalais gaaw na nag nga wax rek ñu ne dafa dof. Man waxuma kenn dafa dof, ndax dinaa leen wax secret de, yéen ngeen xam ko tey. Ci suñu kilifa yu mag yi ngeen gis ñi ñu jàppoon, ñu bari ci ñoom bi ñu génnee gis nañu, dem nañu gisu psychologue, parce que am nañu njagam. Ils sont allés voir des psychologues, ils sont allés se soigner. Suñu kilifa yi laa la wax de, kilifa yu mag yi biñ leen jàppee, ñoom ñëpp biñ leen bàyyee, dem nañu xooli seen bopp, dem nañu xooli seen wérgu yaram, ak ñu wax leen ko ak ñu bañ leen ko wax. Dama ne Azoura nañ ko faj, Azoura nañ ko dimbali, Azoura nañ ko jàppale. Loolu laa leen wax. Nekkuma fi pour saaga bi baax na, saaga bi baaxul, mais Macky Sall tëj na ko un an, tëj na Azoura un an ak ñaata Sénégal yeneen la tëj un an. Sénégal bu benn nit nanguwul saaga, loolu patriote yi la. Ñun la ñu bëgg a dëkkal saaga bi, mais du ñun ñoo tàmbali saaga. Dem leen ngeen xool ci suñu page yi kan mooy saaga, c'est les Koulouna qui insultent. Ñun lan la ñu waxul suñu ndey yi? Ñoom jël nañ, jëluñu seeni saagakat yóbbu leen dans les quatre points cardinaux, est, ouest, nord, sud, yóbbu leen France ak ay passeport diplomatique, yóbbu leen ay Amérique, yóbbu leen feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Naby Vision.
Seen saagakat yi ñu ngi à travers le monde jàkkaarloo nag di saaga, saaga fu mu gën a ñaaw, di ko saaga suñu kilifa yi. Saaga fu mu gën a ñaaw rek ñu ngi koy génnee di ko saaga suñu kilifa yi. Ñoom ñu ngi saaga Ousmane Sonko ndey every day, di ko saaga bàyyi à travers le monde. Kan moo autosaisiru? Xanaa Ousmane Sonko ba mu taxawee Assemblée nationale tapé sur la table, xanaa boobu la autosaisir xew. Autosaisir da mi ngi mel ni mi ngi soog a xew ci Sénégal. Ba Ousmane Sonko toogee ci Assemblée nationale tapé sur la table, boobu la autosaisir xew. Ñun d'accordu ñu ak saaga, d'accordu ñu ko. Mais pourquoi ngeen mën a soxor coxorte bi ngeen soxor, jalousie? Parce que gis ngeen Azoura, il a le drapeau, il a la proximité avec le pro. Am na ñoo xam ne loolu rek moo tax ngeen bëgg mu dugg kaso, rien d'autre. Parce que mënu leen supporter voir ce jeune là aux proximité du pro. Pourtant de nee naa leen métier boobu Azoura jël moo gën a jafe ci métier yi ci Sénégal, porteur de drapeau. Ndax drapeau boobu du ñëpp ko bëgg a porter de. Làmmiñ ñu rëy yi ngeen di gis nii tey di ngand ngandlu, di génn di def ay signe fetal. Takkal nañ fi ay nit bracelet électronique fii ci Sénégal, ŋaangatuñu, pipewutuñu moo yéen di ngand ngandlu. Les nouveaux parleurs là bi wax jafe, ana ngeen? Où étiez-vous, vous les gros parleurs d'aujourd'hui là? Bi ñu soxlaa Sénégalais yi wax, ana ngeen? Vous étiez où?
Naby Vision.
Gros parleurs yi nekk fii tey yor seen làmmiñ yi di talli talli, mel ni ay xar yu dof, mel ni ay ginaar yu naaw seen xel naaw. Fan ngeen nekkoon? Yéenay ngand ngandlu léegi de, di wër ay presse di wax, ku nekk mel ni moo ëpp kale làmmiñ. Azoura Fall, il a toujours été constant. Mën naa bañ a d'accord ak moom, mais dama ne Azoura, génnee leen ko, faji ko, dimbali ko moo gën. Allez soigner Azoura, sa place n'est pas la prison. Allez le soigner. Azoura dafa soxla faju, dem leen faji ko. Il vous a dit depuis longtemps que bi mu génnee ay tànkam dañ leen waroon opérer, wax leen leneen ak leneen. Azoura jafe-jafe yu ko topp bari na de. People have mental disturbance. Am na ay nit ci ñun yoo xam ne ils sont mentalement déstabilisés. Am na ñu am njëgu psychologue, mais am na ñu ko amul. Azoura, il a des problèmes. Jàppale leen ko, dem leen faji ko, te ngeen dem faji xale yépp nag laa wax bii autorité yee ko moom. Il faut embaucher ces jeunes. Ñu bari ci ñi ngeen wax leen ñu fay caméra yi, ngeen jël leen ci liggéey yu normal. Ñu bari ci ñi waat nañu Yàlla ne léegi ay journaliste lañu. Yaa ngi leen di gis ñu ngi tëlli tëlli. Bis bu ñu ñëwee dinañ leen fi jàpp wala dinañ fi def erreur, wax dara ci ginnaaw caméra yi, procureur autosaisir waatu fi. Ces jeunes là, ils sont tous devenus des parleurs. Wax tabaxul réew de. Jël leen jeunes yi, ngeen jox leen liggéey. Gis naa sama xarit yu baax yi, yenn ministres yi daan jeunes yi continuer leen fësal. Lii la Macky Sall daan def. Macky Sall lii la daan def, pay ay nit pour ñuy wër yor seeni ay téléphone di wax ay waxi dof.
Naby Vision.
Loolu mooy liggéey? Waxi dof du liggéey. Jël leen jeunes yii, ngeen former leen, jox leen ay liggéey, ku nekk métier bi mu man. Ñoom ñëpp kenn ku ne dem na sol yére bu rafet, nee na léegi moom journaliste la, gàddu na téléphone, wut na caméra, mi ngi filmer di wax. Loolu mooy liggéey? Loolu du liggéey, loolu du liggéey. Il faut soutenir ces jeunes, ngeen former leen, kenn ku ne ci li mu man mu def ko. Waaye ñu yor seen caméra yi nii di wax, dinañu wax ba la vérité. Jeunes yi buñ leen soutenirul, dinañ leen jàpp ñoom ñëpp, di ngeen leen tëj ci biir kaso bi. Parce que gis naa leen, ku mer rek jël téléphone am wax lu ko neex, keneen ku mer jël téléphone am wax li ko neex. Il faut soutenir ces jeunes. Jël leen leen, ngeen soutenir leen, ngeen dimbali leen ci li ñu xam. Journalisme dañ koy jàngi école, communication du ñëpp a ko man. Am na koo xam ne tey mi ngi communiquer, bu subaa bu communiquer nga génn nga bàyyi ko. Lii mooy lii ngeen defee ne moom mooy avancement. Laissez ces jeunes là avec ces téléphones là naan fësal leen, wane leen li gouvernement bi def. Lii la Macky Sall daan def de. Lii du avancement de.
Ça, c'est pas un avancement. This is failure. Lii du avancement, lii failure la. Jeunes yii, jël leen leen ngeen développé leen. Temps yii, foo tourné ci internet bi nga gis jeune boo xam ne nee na liggéeyam fësal ay mbir la. Loolu dañ koy def ñun nii gratuitement, on le fait. Gis lu baax lii, wane ko, gis lu baax lële, wane ko, ne vraiment ça c'est encourageant. Mais non, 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 jeunes yi taal leen, topp leen benn ministre di ko fësal lii. Alors lii mooy liggéey, lii mooy doon liggéeyu jeunes yi, lii mooy doon liggéey bu bees bi. Jeunes yi yor seeni ay caméra, topp ci ay ginnaaw ministre, topp ci ay ginnaaw député, di leen tàccu bravo. Lii mooy liggéey. Loolu liggéey la. Loolu suñu géwél yaa ko doon def, suñu géwél ya yaa ko doon def. Soo leen bëggee loolu, kenn ku ne na dem récupérer waat ay géwélu maamam, indi ko, solal leen yére yu rafet pour ñu leen di waxal li ngeen bëgg.
Naby Vision.
Dama ne jël leen nit ñi, ngeen respecté nit ñi. Réew li koy defar du ay caaxaan. Azoura Fall, jël leen ko ngeen dimbali ko. Jël leen Azoura ngeen faj ko. Loolu mooy dëgg. Dama ne jël leen Azoura Fall ngeen faj ko. Loolu mooy dëgg. Prenez Azoura ngeen faj ko. Loolu mooy dëgg. Azoura, jël leen ko ngeen dimbali ko, ngeen faj ko. Soo leen fi sàgganee ba Azoura lagg fi wala mu dee fi seen loxo, billaahi di ngeen am lu leen naqari. Da ngeen di toog, naqar bi dina leen ronger ba rey leen. Azoura n'est pas un délinquant. Azoura, nee naa leen, moom mi ngi leen di sànni message. Azoura message de détresse la nekk di envoyé. Nitu Macky Sall yi ñoo fi nekk di yuuxu démb ba léegi: waaw, jàpp leen kii, waaw, tëj leen kële. Patriote, yenn patriote yu soxor yi profito waale ci dem ànd ak nitu Macky Sall yi. Coxorte la loolu. Ça, c'est de la méchanceté. Yéen nitu Macky Sall yi ñoo fi daan yuuxu démb ba léegi: jàpp leen leen, indi leen leen, yóbbu leen leen. Lan moo tax pour yéen en tant que patriote ngeen di ànd ci loolu? Loolu mooy dëgg. Mu ne en tout cas am na kuy bind ku baax ndeysaan. Mu ne en tout cas pourtant yow kenn xamul looy liggéey. Man soxlawu leen xam lu may liggéey. Man li may liggéey du seen affaire, soxlawu leen pour xam ko. Man soxlawu leen xam li may liggéey. Man nekkuma Sénégal, man yoraluma gouvernement Sénégal dara, man ameluma Sénégal benn dërëm. Ñaari salaamaaleykum ci liggéey laa nekk nii de. Damay xëy liggéey wàcc, waaye soxlaw ma pour ngeen xam lu may liggéey. Du seen affaire. Qu'est-ce que cela vous regarde man lu may liggéey? Man sama alal laa jël xeexal leen, libéré leen. Man kenn soxlawul xam lu may liggéey.
Naby Vision.
Mu ne même toi tu dois aller te soigner. Mais bien sûr, comme j'ai soigné, comme li ma soigné say waa kër rek. Man dama gis nga, il faut ngeen comprendre dara. Kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñun, traumatisme xeex bii war na laa yóbbu nga dem xoolaat ak sa bopp. Bàyyi leen Azoura mii ngeen di jàpp di ko ŋawti ŋawtee. Azoura da ngeen ko war a jël den yóbbu ko faji ko. Et tant d'autres jeunes, Azoura rek tuuti na ci de, tant d'autres jeunes, y a beaucoup de jeunes di ngeen ñëw toog ëllëg ngeen ne waxoon nañ leen ko. Am na ñu bari ci ginnaaw caméra bi la ñu nekk rek, ils sont souriants parce que caméra bi moo leen delloo si waat seen xel. Te ñu ngi jege yenn autorités yi, ñu ngi dugg ci ay marche fii, ñu ngi photo wu fii, donc yaakaar nañ ne fa la àdduna yem. Mais bu caméra yi fayee, ces jeunes là ils souffrent. Ces jeunes là ils souffrent. Il faut ngeen dimbali jeunes yi. Il faut aider ces jeunes là. Jël leen jeunes yi ngeen encadré leen. Kenn ku nekk ngeen xool fa mu manee, ngeen jël ko jox ko liggéey bi war. Jeunes yi mënuñoo remplacer liggéeyu journaliste, mënul nekk, c'est pas possible. Waaw, topp leen, indi leen, ñëw leen, fësal leen li ñuy def. Déedéet, xale yi dañu ñëwoon pour xeex pour libérer ab réew. Mais bu ñu libérer réew mi ba pare, Jël leen leen ngeen jox leen liggéey. Voilà, man d'accorduma ci saaga, man cautionné wu ma saaga, nanguwuma saaga, bëgguma ku saaga kenn. Ndax nag nañu waxante dëgg ci àdduna bi, ku ñu saaga mu naqari la, ku ñu saaga sa ndey mu naqari la, ku ñu saaga sa baay mu naqari la. Donc bu kenn bëgg ñu saaga ndeyu jàmbur wala baay jàmbur.
Naby Vision.
Ñun dañu ñëwoon xeex benn combat pour libérer réewu Sénégal. Libérer nañu réewu Sénégal, jël nañu doomu aadama yi, nañ leen jël jox leen liggéey. Ku bëgg a wax, mais waxkat yi bari na léegi. On voit des DG, des ministres qui parlent bien, donte ñemewuñu woon wax bi fi Macky Sall nekkee. Léegi comme yor nañu làmmiñ bu rëy, mën nañu wax, nañu waxal seen bopp. Suñu bëggee na journaliste yi génn di wax, nañu wax. Mais pourquoi ces jeunes là ngeen bëgg leen def ay waxkat? Bu ñu waxee njombe ngeen jàpp leen tëj leen. Mais kuy wax dina wax njombe. Xanaa dégguloo ni Wolof Njaay wax mu ne di nga wax ba lamb sa toogukaay bi te xamuloo ne sa toogukaay bi nga lamb. Mais loolu mooy professionnel bu nit ku nekkul professionnel di wax. Nit bu nekkul professionnel di wax dina wax ba juum. Professionnel sax day juum. Donc ces jeunes là ñu yor caméra yii di wër ci dëkk bi, di niit fii, di niit fële, dinañu niit ba niit awra jaambur. Caméra yii boo leen ko fayul, vous aurez de la catastrophe. Parce que caméra yi, ñun ci suñu bopp, caméra yi mooy ñëw doon suñu worst enemy. Notre premier ennemi sera nos propres caméras. Ndax léegi lu nit wax filmer nañ la. Caméra yi boo yaa ngi koy jël, ñu ngi filmer tout, il filme tout. Bu ñu demee dinañu filmer ba filmer lu ñu war a filmer. Jël leen Azoura ngeen faj ko. Azoura dafa soxla ndimbal. Azoura mi ngi leen di sànni ay signe de détresse, mi ngi leen koy sànni bis bu ne, mi ngi leen di sànni ay signal de détresse bis bu ne. Te signal de détresse ba ci oto tubaab ba mu koy defar, ba mu ci defee signal de détresse, saa boo gisee signal boobu takk, nee nañu nga bàyyi xel ne dafa am urgence. Azoura dafa am urgence. Toog leen ngeen dem xooli Azoura, toog leen ngeen dem jàppale Azoura. Moo gën di jaay Azoura doole, moo gën di ko tëj. Saagakat yu mag yi ba léegi ñu ngi libre. May wax ñu ne procureur day autosaisir. Procureur xanaa tey la commencé autosaisir? Nit ñaa ngi saaga nit ñi chaque jour, monsieur le procureur. Injustice bi ci Sénégal mi ngi mel ni tulleeg malde, monsieur le procureur, tàmbaliwul tey. Injustice bi nekk ci réew mi, saagakat yi ñu jox ay millions pour ñuy dem di saaga Sonko, di saaga ndeyu Sonko. Xanaa barki Dembo Ndiaye rek, monsieur le procureur, indi lu ñu la fi ay reçu lu doo doom boobu nga xam ne moom ndeyam ak baayam ñoo bokk benn baay, journaliste boobu Cheikh Yérim Seck. Xanaa gisuloo muy yónnee ay nit xaalis à travers le monde ñuy saaga nit ñi? Xanaa gisuloo ko, monsieur le procureur?
Naby Vision.
Xanaa yéen tey ngeen mën a autosaisir? Pourquoi vous vous laissez les gens insultent les gens? Paris am na ay saagakat yoo xam ne nguur gi ñoo leen fa yóbbu. Amérique même chose, Dubaï même chose, feneen ak feneen même chose, ñuy saaga nit ñi. Azoura dafa soxla ndimbal. Ñii di la wax nii, dem leen tëddi un an ci kaso Sénégal yii, après ngeen génn ngeen ne ma vous êtes ok. Bariwul de ñi dugg ci kaso yii, dugg ci paquetage bi, génn ak bonne santé. Bariwul de, bariwul de. Seen DG yi ñoom am nañu lu ñu defee suivi. Tey boo jëlee nit bu génn ci kaso bi mu nekk DG, kooku am na ay milliards, am na ay millions, du ma ne ay milliards, am na ay millions yu mu demee gisee psychologue. Man xam naa ay kilifa yu gisi ay psychologue dem faju ji. Man gis naa ay kilifa yu dem gisi ay psychologue di faju ji, gis naa ko. Gis naa ay kilifa yuy dem gisi ay psychologue di faju ji. Comprendre nga? Mais pourquoi ngeen war a nangu ñuy jël Azoura Fall di ko sacrifier? Pourquoi ñuy nangu loolu? Pourquoi ñun ñu war a nangu ñuy jël ay nit yu feebar? Azoura dafa war a faju, loolu mooy dëgg.
Azoura, il doit se soigner. Nañu jël Azoura dem faj ko. Loolu mooy dëgg. Azoura place am du prison de. Mi ngi sànni nag ay signal de détresse. Lépp lu ci nekk wala lépp lu ko dal, xam leen ne vous serez responsable. Parce que man li procureur di def nii gëwuma ci dara. Man procureur ni muy def nii amul dara lu ma ci gëm. Ndax xam naa ne ba mu waree autosaisir yàgg na. Il y a des insulteurs, tuddee nañ leen kër dof yi, bàyyi ay nit di dem ci ay télé di def du n'importe quoi. Ba léegi mi ngi ci réew mi. Te ministre xawma de kii yor mbirum journaliste, ministre de la communication, 800 millions yi ngeen jël ngeen defee ko xawma aide de la lan, mënoon ngeen koo def ci dialyse yi ak hôpitaux nit ñi sonn ñi. Mënoon ngeen koo def ci feebaru dialyse yi de, parce que vous êtes en train de financer des insulteurs, vous êtes en train de financer des manipulateurs. Ñi ngeen jox xaalis bii manipuler lañ koy doyee ak xeex ñu ci ak xeex ci nguur mi. Donc pour man loolu mënoon naa ñàkk. Azoura Fall bàyyi leen ko. Yéen naka ngeen mën a jàppee yaayu Ousmane Sonko di ko saaga saaga suba ba guddi jot? Ñii saaga ndeyu Macky Sall mi nga xam ne moom moo torturé sénégalais yi, jàpp sénégalais yi tëj leen, lu ne mu def ko, rey fi ay doomu sénégalais. Ngeen ne yaayoo da ngeen di autosaisir Azoura dafa saaga Macky Sall. Macky Sall ngeen war a jàpp yóbbu ko prison. La première personne qui doit aller en prison, c'est Macky Sall, c'est pas Azoura Fall. Dem leen jëli Macky Sall ngeen yóbbu ko prison. Li ma ci bëggoon teg, wallahi rus internautes yi rek moo tax du ma ko ci teg, te ma xam ne aussi kilifa la. Mais Macky Sall moom ngeen war a gën njëkk jël ci sénégalais. Boo gis, boo bëggee gis doomu takko ak malaado dëgg ci Sénégal, Macky Sall la. Kooku ngeen war a jàpp dugal ko prison. Doomu Macky Sall warul woon wuyu ci, warul woon wuyu ji tey yoon Sénégal, mais ñëwul. Léegi lu tax ngeen mën a jàpp nit ne da ngeen koy teg ci yoon pour Macky Sall ak doomam?
Naby Vision.
C'est contradictoire. Bu dee yoon am na Sénégal, récupérer leen doomu Macky Sall bi. Allez récupérer Amadou Sall. Monsieur le procureur, il faut nous amener Amadou Sall pour nous montrer que la loi est en marche. Da ngeen ñu bëgg a won ne loi Sénégal mi ngi marché. Jàpp leen ay nit yu jar a jàpp. Bu leen jàpp ñu yomb ñi de. Bu leen dem fekki benn nit bu nekk marché Sandaga rek ne ko coppet de, déedéet. Allez nous amener Macky Sall et son fils. Allez nous amener les Mame Mbaye Niang et les bandits. Loolu mooy dëgg. Ban nit bu normal, ban patriote bu normal yéen a fi ñëw tey di faral Macky Sall di tëbaka dal naan loi, procureur autosaisir? Yéen la, c'est les mêmes patriotes que je connais là. Yéen patriotes yii, yéen même patriotes yi, yéen ay génn di ànd ak waa kër ñàkk jàmm naan jàpp leen Azoura, voilà, na procureur autosaisir. D'accord, li ci kanam raw li bët, nañu xaar tuuti. Bu ñu xaaree tuuti, li ci kanam raw li bët. Yéen même patriotes yi, yéen ñi solidaire oon, jàppante, ànd xeex ba libérer Sénégal, yéen a tourné tey le dos aux Sénégalais di jéem a sacrifier les vôtres. Yéen doo leen ay patriotes xanaa? Yéen xanaa doo leen ay patriotes? Yéen ñun ñoo dajaloo woon démb di xeexandoo, di xëccandoo, di dóorandoo. Yéen a bëgg a sacrifier Azoura Fall tey. Vous les mêmes patriotes là, le porteur de drapeau, kooku kay soo ko sacrifier mën ngaa sacrifier ki mu doon porteur de drapeau. Tout de suite vous allez sacrifier le président Ousmane Sonko, du yàgg dara. Quand tu peux sacrifier Azoura Fall, tu peux sacrifier le président Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Yéen ñi liñ leen di gëmloo wala Azoura waaw warul jege Ousmane Sonko. Maam Cheikh Ibra Fall jegewul woon Sëñ Touba. Maam Cheikh Ibra Fall, suñu maam mu tedd mi, maam Cheikh Ibra Fall jegewul woon suñu maam Sëñ Touba, jegewu ko woon. Lan mooy problème? Dites-moi où est le problème? La Azoura Fall dafa soxla ndimbal. Azoura Fall mi ngi leen di yónnee ay signal de détresse. Azoura Fall mi ngi leen di yónnee ay signal de détresse. Soxorante bi nañ ko bàyyi. Nit mën ngaa am say xarit, mën ngeen def ay clan comme ni ngeen koy defee nii, waaye bàyyi leen soxorante bi, parce que Azoura jege na Ousmane Sonko, jarul ngeen bëgg mu dee.
Lan moo tax ngeen bëgg Azoura mu dee? Azoura, bis bu ne man ma wax ak moom pour ñi bëgg a wax ñu ne wax ko dëgg, bis bu ne ma wax ko dëgg. Donc ce qui veut dire que moom confirmé na man li may wax ne il est en appel de détresse. Bu doon wax rek mooy tax nit changé ni kon Azoura changé na. Il a besoin d'aide.
Naby Vision.
Azoura dafa soxla ndimbal. Et je vais voir qui parmi nos autorités va prendre ses responsabilités. Bu leen laxatu ji de, bu kenn daw, bu leen laxatu ji de, bu kenn daw. Nit bul ànd ak moom mu xeex bi mu mettee nga abandonné ko. Ne le faites pas, hein. Il faut le chercher un avocat. Il faut le fexe leen ngeen suivre Azoura Fall. Loolu mooy dëgg. Il faut suivre Azoura Fall. Azoura Fall dafa soxla suivi. Azoura Fall dafa soxla suivi. Du ñëpp ñoo yem ci àdduna bi, ñëpp yemuñu. Am na ku mën a muñ lenn, am na keneen ku ko mënta muñ. Man dama comprendre doomu Macky Sall war a wuy ji Sénégal, ñëwul wuy si. Vous n'avez rien fait. Ngeen ne yéen da ngeen di defal Macky Sall justice Sénégal. Macky Sall ngeen di wutal justice Sénégal. Macky Sall, c'est même Macky Sall là que je connais, ki yàq justice Sénégal bi yëpp, moom ngeen di wutal justice Sénégal. Macky Sall, Macky Sall ngeen di wutal justice Sénégal. Macky Sall ngeen di wutal justice Sénégal. Dans le Sénégal que je connais, Macky Sall ngeen fay wutal justice. Ma xam ne de Sénégal fi mu ne nii ñun on a un problème sérieux. Voilà, on a un problème très sérieux. Maa ngi leen di sant di leen gërëm nag. Dama nekk ci liggéey, te liggéey moom comme niñ leen koy waxee rek, ku ci ne am nga temps boo xam ne moom nga am. Waaye lenn mën naa leen koo wax, Azoura Fall dafa soxla suivi et il doit être suivi. Azoura Fall dafa soxla ndimbal te dañ ko war a dimbali. C'est pas quelqu'un qui doit être abandonné. Waaw, ngeen jéggal ma ko nag. Voilà, Azoura Fall daf leen yónnee ay signal de détresse. Azoura Fall jàppale ko moo war, mais du xeex ko. Jàppale leen Azoura Fall, génnee leen Azoura Fall foofu mu nekk, ngeen lijjanti ko, toppatoo ko.
Naby Vision.
Parce que eu un an de prison ngeen ko tëj ba pare. Azoura a été enfermé pendant un an ak yeneen. Jàppale leen jeunes yooyu, jeunes yi, voilà, jeunes yi, jàppale leen leen. Loolu laa amoon lu ma wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.